Ousmane Sonko dañ ne woon daa wax waxeet, dañ ne woon du wax ak français yi. Te fi mu nii keroog wax na fa waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu, te la mu waxoon daal defu ko.
Waa nit ñi Waaw, maanaam ku ñi ciy mer, maa yaakaar ne ñoo xam ne dañ daan mer rek ñoom.
mere ko ci ñii kontaan ci moom. Ah.
Waaw, ñi ci mer. Ousmane Sonko Waaw, waxut waxeet.
dafa waxoon waxeet. Lu mu def?
Li mu def mooy alxuraan, xam nga nit ñi dañu am benn daa am lu ñu comprendre. Alxuraan bi mu dikkee dafa wax dara ba yàgg mu dindi ko. Doo dégg al naasix wal mansux?
Alxuraan.
Waaw, day wax dara ba yàgg mu dindi ko. Xam nga bi alxuraan bi diine door a ñëw. Xam nga ne julli suba ngoon ñaar rakk suba ñaar rakk ngoon moo amoon.
Waaw.
Xëyuñ xëy dindi ko. Xam nga ne nit ñi bi ñu daan gëm daan nañ naan sàngara. Yàlla nee na yaa ayyuhal laziina laa taqrabul xamra wa antum sukaara. Dégg nga, bu leen jeng, bu leen bëgg julli di naan sàngara. Kon de sax araamalu ko woon.
Waaw.
Araamalu ko woon de.
Waaw, bu leen bëgg di julli di naan sàngara.
Bu ngeen demee ba julli Waaw, bu tisbaar di bëgg a jot, bu 13 heures jotee bu kenn naan.
jamono yi ngeen di bëgg a julli bu leen naan sàngara. Bu kenn naan.
Waaw, waaye nag bu ngeen jullee ba sëlmal kuy naan naan. Du dëgg. Waaye waxul na nag innamal xamru wal maysir wal ansaab min amali seytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun. Tere naa ko complètement, bu ko kenn laalati. Ñaar aaya ko jiitu woon, xanaa kon loola wax waxeet la. Contexte ci la ñuy contexte, c'est-à-dire mooy nit. Ci misaal, da ngay toll ci jamono boo xam ne maanaam la ngay, maanaam boo tëboon, yàlla bu tëboon ne tey jii kenn defe naan sàngara, dana gaa yi duñ gëm de, dañuy bañ, dana ñaan sàngara ni mu ko miinee moom mënumaa xëy ba ko, moo tax du ma gëm. Nga xam nga mu leen def, bu xëyee benn yoon, bu ne leen xam nga julli mu teg leen ko juróomi yoon. Kon dèjà ki bëgg a jóg fajar, xam nga du mën a naan sàngara.
Du mën a naan, wax.
Faaw mu julli, bu jullee, bu toogee, bu naanee waxtu woowu jëm très serment bi, bu jotee du mën a naan naanati. Diggante takkusaan ak tisbaar dañoo jege, xam nga du naan.
Du naan.
Bu ko ci entraîné ba far ñu ba far da nga ci gis moom day jékki-jékki ba ko.
Da koy bàyyi.
Ngir ni ngi organisé day metti. Yaa ngi dégg, kenn ki même bu ko bawul te moom xaw naa miis ci ni mu ko daan naanee, wàññi ko na. Bu nee xëy bàyyi leen ko nag, du metti ci ñoom.
Dëgg la.
Xam nga la moo tax ma ne la wax bi moom bi mu koy wax, fi mu tolloon ak France booba da doon guerre ak ñoom.
Da doon guerre ak
Waaw, da doon guerre ak ñoom, moo ñoom dañoo jaar fee di def ay pexe ngir tëj ko. Moom muy jaar fee di def ay pexe ngir kenn du ko tëj. Waaw, bataille de communication la.
Wax nga dëgg, wax.
Léegi nag bi France dikkee nag na ko léegi ñun fañ awoon ngir tëj la awatuñ fa. Ñi nga fa nga awoon mooy kaay ku lay jox micro ngir la seetal sa kaay seetal sa bopp. Ah, comme moom fu mu seetal da doon wër.
Waaw.
Te dem na fa nga xam ne koo waxee boo tul boo seetul lay te set du bari.
Boo waxee àdduna bépp dégg.
Ab dégg la. Ah, loolu bu fa demul dem daf.
Wax nga dëgg de.
Bu demul dem daf.
Ah, kon
Léegi nag li ci am solo nag mooy, gis nga interview boobu yi, malgré ñun africains yi dañu am problème France bu baax a baax, mënuñoo ñàkk am nag seen problème. Ndax dégg naa ñu naan waa dégg naa si émission bi nga wax lu am solo léegi ma lay seetaan. Nga ne France ci réew mi saa moom du dem. Parce que France suñu doxalin réew la cee bokk. Am jëmmi suñu France suñu doxalin réew ci gis ci misaal. Ñun ñoo ci bokk waaye France bokku ci, France da koo moom.
Ah, France daa moom suñu doxalin
Da koo moom, ñun ñoo ci dugg waaye moom moo ko moom. Ñoo ko moom. Xam nga buñ ne laa ku déggul làkku France ci réew moo xam ne Baye Assane Mesere moom moo fa dëkk te déggul France.
Waaw.
Ñu ne la yow Baye Assane Mesere sa réew mi nga dëkk, sa ndey dëkk, sa baay dëkk fa nga sa lépp ne fi. Mënoo koo jiite ndax déggoo réew ñu nii kilomètre sa kanam. Moom réew jàpp nga ne yaa ko moom.
Déedéet, moomoo ko de.
Moom moo ko.
Waaw, moomoo ko.
Institution yi ci ban ci xalaati ñan lañ ko bindee? Xalaati Baye Assane Mesere lañ ko bindee.
Déedéet.
Moom réew moom moo ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Maanaam jëmmi réew moo xam ne la koy gouverner lépp la lépp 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 meneen réew moom réew la nga taxaw ne yow am nga ca dara. C'est-à-dire mooy da maam ñàkk xalaat moom moo fi nekk. Waaye nag li tax na ñoom moo ko mooy détermination bu mat sëkk lay laaj. Détermination boobu yi nag, man gis naa ne ñu ngi ci. Ndax interview sawaay bi nee naa man mbégte mi ma gën a am rek, man li ma seetlu image bi ma gis ci kii bi, daf maa gënal fopp li Sonko wax ak li ko journaliste bi laaj. Dégg nga, ndax journaliste bi moom li mu laaj boo ko tënkee juróomi question yépp, xam nga lu moom baax tey ba Macky Sall xëy na doo doon candidat, doo dal ci kaw Total ak Auchan. Loolu la koy laaj. Ne ko baa tey jii boo xëyoon ñu tëj la ci kaso bi, maanaam doo ne maanaam gars yi dem leen Total ak Auchan.
Kon ay mbiram a ko tax.
Ah, ñoom seen bopp leen tax di wax. Première question bi mooy dernière question bi ko Christophe laaj, xam nga lu mu ko wax? Daal di da koo laaj ba pare daal di koy def ñu wax taw ji ci balaax, da koo taw ji. Taw ji mooy ni muy def ñoom Macky Sall ñoom yàpp ñooñu. Da leen di laaj question ba pare ne wax leen ne lii ngeen di tontu ñu tontu ko. Da ko ne yow ci viol bi da nga ne France moo nekk ci ginnaaw ngir bëgg laa emprisonné. Da ko nag te li nga wax noonu lu garaaw la. Lu garaaw loolu la ko wax de.
Ah, ni ko li nga wax lu garaaw la.
Lu garaaw a garaaw la. C'est-à-dire mooy kon regretté ko.
Waaw, wax nga dëgg.
Mooy loolu, mooy regretté ko. Ma defee ne journaliste buy laaj daa waroon ne ko rek da nga ne France moo ne ci ginnaaw, comme France nga moo ne ci ginnaaw, leeral li tax alal li tax France ne ci ginnaaw. Waaye heureusement ki muy laaj bokkut ak ñamu daan laaj.
Mais Ousmane regretté ko wala regretté wul ko?
Déedéet, regretté ko parce que ki muy laaj bokkut ak, ndax da koo orienté, da ko def taw jihaat kee lànk. Maa daa bëgg mu ne ko waaw loolu xam nga rek coow moo amoon ma wax sama loolu la bëggoon. Sa waay na ko yéen a jël seen média France, indi ko sama adversaire, di ko laaj ay question ak di ma publier ci adduna bi ngir bëgg mbir yi taq ci sama der. Kon nu may def ba génne leen ci?
Déedéet, mun nañ see génne.
Très bien. Ñu daal di tëj émission ba.
Allahu akbar.
Léegi nag benn affaire nga baal ma. Gis nga photo Thomas Sankara bi mu def ci wetam?
Waaw, gis naa ko, waaw.
Xam nga photo boobu noonu moo gën li Sonko wax, moo gën li journaliste bi laaj.
Photo bi.
Waaw, photo bi foofu, photo bi moom mooy émission bi.
Photo bi Sonko ko fa teg.
Moo
Moom mag waa France, Thomas ak waa France jubóo woon nañ.
Ndax ñoo ko rey. Ñoo ko rey.
Ñoo ko rey, Sonko indiwaat ko, tegaat ko seen Ah, loolu for na de.
Teg ko ci seen wet. Photo boobu nag, Thomas boobu, photo Thomas boobu, man li ma ciy gis dëgg-dëgg moo gën lu am solo loo xam ne Sonko mus a def lu toll noonu. Discours bu mel nii ci image boobu, Sonko musu koo def. Man sama gis-gis mooy Thomas Sankara benn panafricanisme la woon boo xam ne taxaw na ci benn sommet Union africaine, mu ne yéen Afrique, det yi ñu France ne ñun ñoo ko amee, ku ko ci fayati, man bu ngeen ko nangoo fay, man damay génn. Parce que det la yoo xam ñun amuñu histoire di leen ko def, ñoo jékki-jékki andi ko fa. Dikk suñuy réew def fay infrastructure, ñun ñoo koy fay. Man du ma ko fay. Du loolu la wax bis. Encore une fois it, ba mu ñëwee nekk en tant que président Burkina, dinaa fa miin naa ko bu baax, xam naa ko. Maanaam fonctionnaire yi ma fekk ñu nekk ci ville bi, da leen a génn yóbbu leen ci àll ba, nee am ngeen oto yu ngeen ñëwee. Ñi nga xam ne ñooy liggéey te amuñuy oto, mu indi leen ci ville bi ngir bu ñu xëyee mën a dox dugg ci ministère yi. Xoola boobu àgg na ci maanaam même tubaab boo dikkee bëgg dugg ci ministère yi wala dugg ba nga lijjanti dara, il faut nga sol maanaam seen mbubb bi yooyu nga xam ne genre cuir lay doon. Pour maanaam nga intégré wu ci kii bi, nga intégré wu ci culture dëkk ba, ngir ñu mën laa recevoir. Mais boo tubaab da nga ko daan sol. Tubaab bi ñoo la tuddee woon Haute-Volta, te Haute-Volta turu làbbe la boo xam ne mi ngi doon Cameroun, gisee naa ak Sëñ Tuubaa. Moom moo ko tuddee Burkina Faso. Moom Thomas Sankara, ñoom ñoo jàppale Blaise Compaoré ngir mu rey ko.
Allahu akbar.
Bi ko Blaise Compaoré léegi nag fii Ousmane Sonko bi muy wax, Abdoulaye Wade nga fi, tegu fa photom.
Déedéet.
Abdou Diouf a ngi fi, tegu fa photom. Senghor ak Macky Sall mi ngi fi. Yàggut Mali gii, Ibrahim Boubacar Keïta mi ngi foon. Alassane Ouattara ngi fi, mu teg fi kooku. C'est-à-dire kii moo amoon problème ak France, te man dama am ak ngeen problème. Moo tax ma teg ko pour ngeen confirmer na man la ma doon wax démb ba tey jóguma ci.
Fa kii tegoon tànkam laa teg sama tànk.
Moo tax mi ngi nii, xool leen ko. Lu leen réeroon ci, lu leen réer ci man rek, xool leen ko ci seen waa ji.
Allahu akbar.
Waaw, loolu rek moom mooy fa.
Ah, mi ngi noonu, muy jàngat bu rëy.